Xam ni ñun ñëpp jàmm lañu bëgg, jàmm lañu yaroo, moom la ñu màggee. Kenn mësuñoo xamee ay. Koñ bii ma nekk fii laa yaroo, màggee fi, kenn xamee ma fi ay. Sama kër a ngi fii, kenn xamul suñu kër ay. Jàkka jii ma jullee bi ma amee 8 ans ba léegi fii laay jullee. Kon ñun xamuñu histoire, xamuñu ay, musuñoo yéene nit lu bon, musuñoo songu nit, musuñoo def nit lu bon, yarewuñu ci loolu. Waaye ci gën ci ñun ñëpp, mu yent Yàlla Muhammad alayhi salaam, yëkkati na jaas yi dem xeexi, te kenn gënu koo bëgg jàmm. Bañ na ba diine gi ko Yàlla andil islam la tudd. Islam mi ngi jóge ci salaam, islam mooy jàmm. Waaye dafa fekk li ñu naan muus sax boo ko tëjee ci néeg, boo ko poussé ba mu sës day song. Loolu mooy andi léeg-léeg yii di am. Kon ñi ngi ñaan jàmm di ko dox, waaye jàmm nag ñaar a koy séq, benn nit mënul def jàmm. Tubaab nee na il faut être deux pour faire la paix, mais un seul pour faire la guerre. Loolu dafa am solo. Tey Russie bu décidé woon tey à minuit guerre bi jeex, guerre bi jeex. Donc guerre bi mi ngi dépendre ci Russie, mais jàmm ji ñaar ñooy toog waxtaan ko.